Gaa yi wax ne roy Sëñ Tuubaa, roy Sëñ Tuubaa amut. Kenn mënu koo roy nag. Mu wax la ci benn bu ñëpp waroon man te kenn mënu ko. Mbubb mu amul poos. Ku ci roy Sëñ Tuubaa?
Kenn.
Du doom du sët.
Kenn, ndeysaan.
Li waroon gën romb ci yor roy ko mooy mbubb mu yor poos, mu yorul poos. Te doon koo ci sol am problème. Kon koo gis moom am na poos fii, poos fii, poos tubéy. Sëñ Mudu Mbàkke Jee moo ko daaw ca màgg dafa daanu.
Ba noppi di wut loo ci def.
Waaw, mu ngo noonu loolu moo na arrangé.
Mu tala ticc.
Kon Sëñ Tuubaa dañuy def ay ndigalam.
Ndeysaan.
Di ko liggéeyal. Waaye du ku ñuy roy. Ko kenn mënu koo roy. Moo tax mu ni ku feddali sa laxasaay ngi roy ma itam dana yoromaat. Kon bu ñu doon mën a roy daal, ñu roy ko mbubb mu amul poos. Amul nag kenn ko ragal Yàlla ba roy Sëñ Tuubaa ci mbubb moo xam ne amul poos moom. Moom ci njëkk ña ba ci ñu mujj.
ndeysaan
Kon ñu ngi siyaar ñëpp. Ba ci loolu mooy ci wàllu julli gii. Sëñ Mourou Mbacke Diagne moom ko nettali. Ku ñax bàyyi dem ba gay ko fekk ca ba sëñ Abdoulaye nekkee kàbb gay. Nee na ñuy julli. Benn waay julliwut, xam naa mën a xëy na Baay Faal la. Bu ñu jullee ba noppi, xam nga gars yi moom fi ñu toll ñu bari bu leen Seex Faal dimbaliwul. Ndax la waxoon sëñ bi woon dafa waxan safaan nga ni ko ku di nga def Faal sédd naa la ko. Bu ci ñëwul ci yow mooma. Waaw.
Bu ci ñëwul ci yow?
Bu moom Ibra Faal la.
Waaw.
Waaw. Ku ko dingat rek sédd naa la Ibra, ku la di ku dingat Ibra Faal sédd naa ko safara.
Safara, waaw.
Bu ca ñëwul kon Ibra Faal la.
Ndeysaan.
Waaw, waaye ñi bañ see ñi dingat Seex Ibrahima Fall ñëpp moom wala abal nañu pour dem foofu moom.
Waaw.
Léegi nag sëñ Mourou Mbacke Diagne nee na góor gi Baye Demba Gueye nee na bi ñu jullee man am waa joo xam julliwul, xëy na Baye Fall la. Am ku ñëw sëñ la ni ko gars yi de boo waxee ñu julli rek ñu naan duñ julli, ay Baye Fall lañu. Waaw. Mais sëñ bi daal di génn kiitu 200 wees peq, kiitu 200. Jamono jam nekkee kàbb gay boobu doon ko xalifa. Yónnee ko gura. Bi gura gi dikkee mu jël gura gi jox ko waa joojee. Ni ko tuubee naa ko dégg gi.
Oh, la ilaha illallah.
Waaw, ni ko tuubee naa di gi waa ji wax ni gars yi dañu bu ñu waxee ñu ne duñ julli ay Baay Faal lañu. Mun ko tuubee naa ko dégg gi. Waaw, kon doomi Sëñ Tuubaa ngoog. Waaw.
Doomi Sëñ Tuubaa ngoog. Xam naa nag ndeysaan monsieur et madame Fadior, ndeysaan CBAO di suñu gestionnaire de compte, di ku baax ku yaatal. Yàlla na suñu borom yokk seen jàmm. Waaye ba tey tamit comme ni ñu ko waxee woon sànq rek, maanaam assurance bi nga xamante ni Yàlla dogal na maanaam ñuy am taxawaayu maanaam di ko ànd ak docteur Mohamed Bachir Ba. Yàlla dogal nag ñi nga xam ne ñoo ñu fay bokk di taxaw di ay jàmbaar lool yoo xam ne ñoo bokk fa ñuy yëngoo. Ndeysaan ku ci mel ni sëñ Yuusu ñoo ngi koy siyaar baax, sëñ Bamba ñoo ngi lay siyaar, sëñ Yacine Sall assurance ñoo ngi lay siyaar, soxna Marème ak waa bureau ba yëpp, madame Diop ak ñëpp ñoo ngi leen.